Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi nu yombalal teewaat ci barab bi, waaye itam di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo lootaabe la ñoo ko taxawal, te jubluwuñ ci lenn lu may rekk jeexal seenug dund ci loo xam ne duñ ca am ak réccu ëllëg. Ndax doomu aadama sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko jox posé occasion la ko jox ci dund gi nga xam ne moom lay dund fii ci àddina, mu man cee def lu baree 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 bari. Benn bis dong bu jant bi fenkee balaa jant bee so, li fi doomu aadama mën a def ci lu baax kenn xamul num toll. Nattaleel rek li nga fi mën a jàng ci alquraanul karim, te sun boroom Yàlla di fay ci biir alquraan xaraf, lettre boo jàng ci alquraan bu nekk rek sun boroom Yàlla am na lum la cay fay mu toll ci 10 tiyaaba. Julli juróomi ñëw moom itam, wax ju baax ji te bokk ci biir wax ju baax ay waat yoo xam ne yu yomb la, subhaanallah wa bihamdihi ma ngi ca biir, allahu akbar a ngi ca biir, laa ilaha illallah ma ngi ci biir. Li ma jubloo wax rek mooy doomu aadama sunu boroom subhaanahu wa taala jox na ko ci ak dund loo xam ne war na caa mën a fàggu ëllëgam. Loolu moo tax boroom bi nee na sawara am na ñu nekk ca biir di yuux naan Yàlla génne nu fii nu dellu àddina, bu ñu delloo àddina jëf-jëf joo xam ne du bokk moos ak ji nga xam ne moo nu dugal fii. Ba bañ leen di tontu ñoom ñoo ñee doon yuux di wax kàddu yooyee, dañ leen a wax ne ndax dañ leen joxutoon ci ak dund loo xam ne dangeen ci mën a fàttaliku seen boroom subhaanahu wa taala ba taxaw ci lim leen sant. Wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna nacmal saalixan gayra alladi kunna nacmal awalam nucammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum nadir. Ka doon xuppe muy sallallahu alayhi wa sallam, bu dee keneen koo xam ne beneen yonente la dajeeloon muy an-nadir, ka ñëwoon di xuppe kooko ñëwal na la, xuppoon na la ci bis bi itam. Kon noo ngi rafetlu bu baax a baax jataay yu mel nii nga xam ne dañ koy taxawal te jubluwaay ba weesuwul mën a jeexal sunu dund ci loo xam ne dana nu amal njariñ ba lii nu nam ma waxtaane tey jii muy faatu bu ñëwoon itam dana fekk li nu Yàlla sa borom santoon. Du ma ne taxawe nañ lépp, waaye ñoo ngi ca doon góorgóorlu. Tomb bi mooy naka lañuy waajale faatu, kayfa nastaiddu lil mawti. Faatu du baat buñ war a aajar di indi xamle gi, waaw, loolu jaru ko naan lii mooy faatu di ci jeexal ay simili, jaru ko. Faatu ñépp xam nañ ko. Sunu boroom subhaanahu wa taala da ko dogal moom faatu moom yi ci képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf, képp koo xam ne Yàlla jox na la ak dund Ngay dund fii ci kaw suuf, Yàlla dogalaat na ne danga faatu. Bakkan buy dox ci kaw suuf, bis dana ñëw duutu doxati. Kullu nafsin dhaiqatul mawt. Mbokk mi doon jàng alxuraan léegi, ci laay jooju la doore, mooy gépp ruux rek, jépp jëmm joo xam ne ruuxa nga ca jëmm ja, dana mos. Dhaiqa mooy dana mos lii nga xam ne mooy faatu. Kon faatu am na wextan wu nekk ca biir woo xam ne dana ko mos moom bakkan bi nga xam ne borom bi joxoon na ko ak dund. Sunu borom subhaanahu wa taala ci alxuraan, ci ay laay yu baree bari, daf nu ci xamal ne faatu day du lu ngeen bëgg. Moo tax ñu bari ci yéen dañ koy daw, duñ sax bëgg ñu koy waxtaane. Man tomb bi sax xaw na maa jaaxal, ndax tomb lu bu tumuranke, maanaam nit ñi li ci gën a bari wëppa yu ne, tem yu ne danañ ko tànn di ko waxtaane ba mu des tomb bii. Ndax bakkan yi ci boppam ñoo ko jubluwut. Doomu aadama bu sañoon sax bu nekkee di waxtaan nii mbirum faatu kenn du ko fa tudd. Loola itam ci pexe seytaane la bokk, ndax seytaane dafay gëmloo nit ki ne ko yow faatoogoo, te moo ne guddik tey gii de mën naa am sax ci lay faatu, mën naa am sax suba ak jàmm dana am koo xam ne mbalaan ya muy jaay muy ay càngaay, mën naa am sax moom mu am ca moo xam ne moom lañ koy jëndal. Ndax dund gi ni nga xamee ne bi mu lay ñëwal yow doomu aadama yëgoo ko, kenn ci nun koo xam ne fàttaliku na bi ko ak dund di ñëwal amut. Nekk nga ci sa biirum ndey ba yàgg sun boroom yebal malaaka mu wal ak ruux, loolu kenn ci nun yëgu ko. Kon comme dund gi nga xam ne ruux gi moo tax nga di ko def, ruux googu gannaaw bi ñu la koy sol yëgoo ko, buñ koy jëlaat itam noonu lay demee. Buñ koy jëlaat itam noonu lay demee. Suñ boroom Yàlla du la tàggu naan la bis sàngam ci laay jël sa ruux, déedéet. Dana la wax nag ne danga faatu moom. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Sunu boroom Yàlla daa bind dee. Kon dee mbindeef la, dee mbindeef la ne nun, waaye dafa bind itam ak dund ngir nattu nit ñi kan ci ñoom moo gën a rafet ay jëf. Borom bi nee na dee yéen a ngi koy daw, waaye da ngeen di dajeeg moom, da ngeen di taseeg moom laa bëgg a wax. Dee yéen a ngi koy daw, waaye da ngeen di tase ak moom. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga wax nit ñi ne leen dee gi ngeen di daw, da ngeen di tase ak moom, da ngeen di tase ak moom. Ci beneen barab borom bi ne aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen fi mën a nekk ak fu ngeen fi mën a dëkke, na ngeen xam ne dee dana leen dab. Kon daa mel ne kuy daw ñu xamal la ne bay boo nga def ndànk, ndax yaa ngi daw loo xam ne mënoo koo raw, yaa ngi daw loo xam ne mënoo koo raw. Daw moom ñaar rek moo koy waral, mooy gis loo xam ne danga koo ragal, ngay wuta mucc ci moom, ngay wuta ràcc ci moom. Su dee ne da ngay daw jëm penku, ñu xamal la ne li ngay daw yow lay taseel, kon da ngay taxaw. Soo taxawee ñu ne la yudrikum, ñaar yooyu dong mën a am, ngay daw dajeeg moom wala nga taxaw mu dab la. Innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum.
Kon mënoo xeloo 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 xelu ba du la dab, mënoo daw it ba doo taseeg moom. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na malakul mawti mooy aw turam, ndax noonu la ko Yàlla sa borom tudde ci suratu sajda. Mooy ki nga xam ne moom laa sant bu ngeen waree faatu mooy ñëw jël si seeni ruux. Qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Ci beneen barab jàngale na moom Yàlla ne ñi jël si ruux mbooloo la ñuy doon. Xatta ida jaa ahadahumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum laa yufarrituun. Malaaka yu bari la ñuy doon ànd ak malakul mawti, da leen a jiite, waaye malaaka yu bari la ñuy doon. Ki nga xam ne mooy rocc ruu gi moom moo tudd malakul mawt. Mbokk yi, kenn ku nekk ci nun xam nga xel ne faatu mi ngi ci sa kanam. Waaye dafa am benn boroom xam-xam bu bokkoon ca saxaaba ya daal di wax naan man daal bokk na ci li nga xam dafa may yéem ba yàgg mu di ma xaw a reeloo sax. Bokk na ci li nga xam ne dafa may yéem ba yàgg sax mu di ma xaw a reeloo, mooy koo xam ne wóor na ko ne dana faatu, nga xam ne amut lum ci laam-laamee, amul lum ci xel yaar, amul lum ci sikk sàkk, waaye moom mi ngi ci leneen, mi ngi ci yeneeni mbir, bàyyiwul sax xel sax loolu. Ak koo xam ne mi ngi am lool ak càggante, bi maanaam mi ngi yëgadi lool, te Yàlla boole ko malaaka yoo xam ne moom dong la ñuy bàyyi xel, lépp lu mu wax ñu bind ko. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee àddina ak léegi yàgg na. Maam Aadama jaar na fi ñaata xuruun ak maas, li wolof di wax ak maas wala ay siècle, ñaata ñoo fi jaar, ñépp mujj ci biir suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf laa leen bind, ndax seen maam inna mathala Isa inda Allah ka mathali aadama xalaqahu min turaab. Seen maam ci suuf laa ko bind, kon yéen ci suuf laa leen bind, ndax lañ bindee sa maam buñ la ko askanale itam tooñuñu. Kon ci suuf lañ leen bind, waaye ci suuf lañ leen di delloo. Wa fiha nuiidukum. Ku faatu ku nekk ku ne xam ne dañuy gas lu tolloo ak moom ñu suul ko. Tey jii rek maa ngi fekk benn rob boo xam ne dañoo indi néew bi ba noppi ñu ne pax mi dafa manqué, nga xam ne ay bant lañ ko doon natte moom néew bi. Biñ noppee ñu ne nañ indi peel boo xam dañuy gasaat ngir moom mën a dugg. May xool, Yàlla daf maa nattu maa doon taxaw néew boobu, may xool moom niñ ko dugale ci biir bàmmeel bi ak niñ ko tëralee ak yu ñàkk solo yi nga xam ne moom lañ ko booleel, mooy ay xobi garab, dégg nga ma, ak tëddinam woowee nga xam ne mi ngi ko tëdd ci suuf, bañ noppee sotti ko suuf. Kenn ku nekk ci ñun ñi ku la fekkoon nga toog mu sotti la suuf rek, boo moytuwul coow lu rëy rëy mooy am, danga maa yëpp tegoo ma fenn, boo moytuwul sax mu dóor la far benn yoon. Waaye fee moom da ngay tëdd, nit ñi di la sotti suuf te maanaam rafetlu loolu, jàpp ne fi mu toll nii lii ñu lay def mooy li rafet. Summa amaatahu fa aqbarahu. Bu ñu noppee jal seenub jal dem seen yoon, waaw, dem seen yoon, bàyyi la fa yow ak sa borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne yow miñ bàyyi foofee mën naa am yu bari bàyyi nga ko ci kaw suuf, li ngeen di wax ay biens yu bari bàyyi nga ko fi, mën naa am ay suuf yu bari moomoon nga ko, mën naa am ay kër yu bari moomoon nga ko, mën naa am yu bari yaa ko daan taxawee, yu bari nit ñi yow lañ ci yaakaaroon. Tey jii ñu sotti suuf ba maasa ñu dem bàyyi la fa, nga des fa ak say jëf. Summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun.
Nit ci boppam dafa am ay maraaxil, ay étape, ay jaar, ay jaaruwaay yu muy faral di jaar ci wàllu dund. Dund gi doomu aadama njëkk a jaar, booba yaram nekku fa, ruu la woon, muy aalamul arwaax. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wa kadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'un. Aalamul arwaax booba sun borom Yàlla moo jël ndijooram bu tedd ba raay gannaaw sunu maam Aadama, mbooloo mu bari génn ci njabootu Aadama, mu daane xalaqtu haulaay lil janna. Raayaat gannaaw sunu maam Aadama, mbooloo mu bari génn ci njabootu Aadama, mu ne xalaqtu haulaay lin naar. Ñële mu ne fa bi amali ahlil jannati yaamaluun, ñii mu ne fa bi amali ahli naari yaamaluun. Daal leen di seedeloo li ñuy wooye ak rububiyaam, ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom. Ñoom ñépp ànd ci genn kàddu gi muy balaa axakay. Borom bi nee na boo gisee ma xibaar leen lii mooy damay bañ doomu aadama ma bindaale ko ak li ñuy wax fitra, fitra mu nangu ne Yàlla mooy boroomam. Moo tax doomu aadama fa gën a sori ci àddina buñ ko fa bu fa juddoo woon am na fitra, maanaa jaamu benn Yàlla tawfiixal ko mu jaamu boroomam mi ko bind, wa illaa moom faaw dana jaamu dara, faaw mu lijjanti ay bant di ko jaamu, wala am xar di ko jaamu, wala bëy di ko jaamu, mbaa aw nag, mbaa moom loolu de fitra la ci moom. Foofa ruux moo fa doon dund. Sunu borom subhaanahu wa taala amaat geneen dund goo xam ne bi nit amee 4 weer ci biirum ndeyam la yebal malaaka mu ñëw wal ci jëmm jooja ruuga, mu tàmbali di dund. Dund googu itam moom daanaka kenn ci noonu ko fàttali ko amut. Wa id antum ajinnatum fi butuni ummahatikum, dund googu kenn ci noonu ko fàttali ko amut, ndax boobu yoroo am xel ba man caa fàttali ko dara. Loolu moom bu la ko Yàlla xibaaru doon sax da ko dul mën a xam moom. Fi zulumaatin salaas yooyee, ñetti lëndëm yooyee nga xam ne lëndëmu biir baag, lëndëmu kej gaag, lëndëmu yooyu, buñ la ko xibaaru toon du mënoo koo xam, ndax loolu ci aalamul xayb la dugg. Foofu amoon nga fa ak dund goo fa doon dund. Ñetteelu dund gi mooy dund gi nuy dund nii, mooy ñetteelu dund gi, mooy posé bi ëpp solo ci doomu aadama, ndax dafa amaat geneen dund gu nekk ci kanamam goo xam ne dund gi bu ko ñàkkee, te mooy bu dee ñëwee moom lay dundaat ci biir bàmmeelam. Dund gu yàgga yàgga yàgg lay doon googu noonu. Nattaleel maam Nuuxin nga xam ne mën na maa wax ne ñi gën a gudd fan ci la bokk, ñi gën a gudd fan ci la bokk, ndax boo xoolee 1000 at yu manqué 50, te ku ne xam ne ab yonente bala ko Yàlla yónni faaw mu am 40 at, boo ko boolee ak 1000 atam yu manqué 40 yooyu, li ngay am ci ak dund, lim dund ci kaw suuf ni lim nekkaat ci biir suuf moo gën a bari loolu. Ndax ba mu faatoo ba léegi ni mi ngi ci biir suuf ay junni junni at, ay junni junni at. Dund googu nga xam ne mooy dundu bàmmeel ak dund gu yéeme la goo xam ne daanaka foofu mën nañu wax ne yaram daanaka doxu fa, foofu ruux moo fa gën a dox. Loolu moo tax yaram wi suuf da koy lekk. Bu dee ne ku yaramam ku suuf yab yaramam la, lu mel ne anbiya yi mu suuf du lekk seen yaram, waaye bu dee doomi aadama yi ñi nga xam ne ñu ay anbiya, suuf day lekk seen yaram, waaye foofa suuf lekk seen yaram amu fa solo. Foofu la fa am solo mooy ruu la, mbirum ruu moo fa am solo. Foofu ruu gi mooy am yëg-yëg ci xéewali Yàlla yi. Wa arwaaxu ahli saadati yurzaquuna fi quburihim wa arwaaxu ahli shaqaawati muadabatun. Borom risaala loolu la wax. Foofu ruux moo fay am yëg-yëg, waaye du yaram. Moo tax bu ñu lakkoon doomu aadama jeeg, buñ ko daggatee woon ak loola moom bokkut ak jëmmi ruu gi ci boppam. Foofu kon ak dund ma nga fa goo xam ne boroom dana fa am ay laaj yuñ ko fay laaj yoo xam ne mooy tënk dundam gii, ndax foofa lañ ko fay laaj mooy ku doonoon sa boroom Muy jëm ci tawxiid. Kan lañ yónni woon ci yow? Muy yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ban téere nga doon jaamoo sa borom Yàlla? Maanaam ni nga doon jaamoo Yàlla, ci ban téere nga ko jëlee woon? Foofu doomu aadama, ni ko yonte Yàlla Muhammad jàngalee, ruuxam dana fa gis jëmm ju rafet ju taaru, mu di ko tatagal nan ko: am mu yow a kan? Mu ne ko: man maay sa jëf ju baax, maay sa jëf ju baax jawoon. Dana fa gis itam léeg-léeg, bu dee nitu ku texee di la, jëmm ju ñaaw ju ñàng ju am xet, mu laaj ko, mu ne ko: man maa nekkoon sa jëf ju bon ja. Moo tax biir bàmmeel yi moom, boo fa duggee, wax dëgg Yàlla, da ngay jàpp ne rek da ngaa dugg ci barab boo xam ne tekk tekkaaral moo fa nekk, selaw moo fa nekk, waaye fekk ne la fa nekk lu doy waar la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb ñaari bàmmeel. Marra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qabrayni fa qaala: innahuma la yu'addabaani wa ma yu'addabaani fi kabirin, amma ahaduhuma fa kaana laa yastatiru min albawli wa ama al axaru fa kaana yamshi bin namima. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa ànd ak saxaaba yi, ñu dox ba yàgg, mu daal di am ñaari bàmmeel yu mu romb, daan ne: ñaari bàmmeel yi day ñi ngi leen di mbugal. Kan moo ko wax ne que ñi ngi leen di mbugal? Maanaam Yàlla mi nga xam ne moo ko def mu nekk mu man yuuxaa ilayhi, moo ko wax yu ne ko ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di mbugal. Mu wax ko saxaaba yi, daan ni moo ne day ñaar ñii li ñu leen di mbugalee nekkutoon lu naqare bàyyi, maanaam du lu rëy, lu neexoon a bàyyi la. Kenn ki daan def bu duggee ci wana wi, bu sawee du siw, bi maanaam bu tuuree ndox du siw, wala balaa ferlu, li wolof naan ferlu, day génn muy toq ci ay yéeréem, su ko defee muy julliwaale sobe. Loolu moo indi ñu koy mbugal ci bàmmeel. Kenn ki nag moom ab rambaaj la woon, kenn ki ab rambaaj la woon. Foofu li muy tekki rek mooy ne budul ko nag sallallahu alayhi wa sallam daa xibaar loola, kon ñooña dañ fay romb rek jàll dem seen yoon, kenn du xam ba xam fii dara xew na fi wala dara xew fi. Moo tax yaa ngi dugg ci biir bàmmeel yi di génn te doo xam lu xew, fekk na ya fay xew Yàlla rek moo xam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir bi mu nuy leeral biir bàmmeel, nee na waaja buñ ko laajee te tontoom jubut, danañ ko fa dóor benn misraba, benn bolde boo xam ne dana yuuxu yuuxu goo xam ne nit ak jinne dong ñoo ko du dégg, nit ak jinne képp ñoo ko du dégg. Am na geneen dund goo xam ne doomu aadama dana ko dundaat, mooy bu dekkee, dund goo xam ne amul soonu, amul tëdd, lépp taxaw la. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Dund goo nga xam ne dañuy wàcce jant bi ba digganteem ak bopp yi mil lay tollool, ay yur di bax, ñii di lab seeni ñax ñaq. Maanaa taxawaay boo xam ne benn bisub laaxira 1000 at lay tollool fii. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Nga war faa taxaw 50,000 sana, 50,000 at, nga xam lépp taxaw la. Foofu nit ñi ci boppam ñooy mujj li ñuy wax dàcc, dañu mujj di dem ci yonante yi ngir bëgg ñu jële leen fii, man nañ leen àtte. Foofu la ñuy tuddee almaqaamul mahmud. Dem ci sunu maam Aadama, tudd lu mu ràññi ko, particularité yu ko Yàlla sa borom defal, bind ko ci loxoom, wax a wax ba àggal, mu ne leen: man daal dañ maa teroon ak garab ma laal ko, kon dem leen ci keneen. Nafsi nafsi, saa bopp doy na ma sëkk. Ay yonent laa wax de, ay yonent ñu Yàlla yéene woon ci jaam yi, ñu nekk ñoo xiiratu annaas. Ñu dem ci sunu maam Ibrahima, mu ne: man damaa mas a wax ñetti wax yoo xam ne benn doonu ca dëgg, te ñetti yooyu sax bu ñu ko toppee lépp tawriya la, waaye maqaam bi moo laaj loolu. Mu ne kon nañ dem ci Moussa. Moussa ne ma damaa mas a rey nit. Dem leen ci Isa. Isa daal moo ñëwut ci xadis bi, lu mu wax moom dane moom moo yable ci sallallahu alayhi wasallam. Foofu maqaam boobu maqaam bu doy waar la, faay foofu ak dund ma nga fa. Buñ fa jógee nag, geneen dundoo moo fa nekk, mooy dund gu àndut ak dee. Bu dee biir bàmmeel la, bu dee biir sawara la, dund gu àndut ak dee la. Summa laa yamuutu fiha wala yaxya wa yatihi l mawtu min kulli makaan wa maa huwa bi mayit. Foofu dee daa jeex, ndax dee dañ koo rey. Dee ci boppam daa dee, dee ci boppam dafa dee booba. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne dañuy indi dee, jëmmal ko mu mel ne am kuuy diggante ajana ak sawara, daa di wax waa ajana leen: xam ngeen kii? Ñu sigg xool ko, xam nañ ko, moo leen jëlee at fii àddina. Ñu laaj waa sawara, ñoom tam ñu sigg ko xool ko, Yuur seeni bopp xam nañ ko, moo leen génne àddina. Ñu daal di koy rendi moom dee, daan ne xuluudun fala mawt, maanaa dund gu éternel goo xam ne ak dee amatu ci, gu béel lay doon. Bu dee waa àjjana noonu, bu dee waa sawara noonu. Loola dëgg-dëgg mooy dund ga. Wa inna daaral axira, wa inna daaral axira la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Mooy dund goo xam ne du ànd ak sonn, du ànd ak nelaw, dund goo xam ne la nga yëg ci bànneex sa lépp a koy yëgandoo, bu defee itam li nga yëg ci metti sa lépp a koy yëgandoo. Maraaxil yooyu nga xam ne doomu aadama daf ci jaar ci ak dundam, marxala bi ci ëpp solo mooy marxala bii nu nekk noonu. Marxala bii nga xam ne ci la ñu nekk nii mooy bi ci ëpp solo. Faatu nekk ci sunu kanam, naka lañ koy waajale? Benn, at tawba wal inaabatu ila Allahi tabaraka wa taala. Tuub, tuub moom baat bi du wolof, baatu arab la bu ñu daanaka waxee na ko arab waxee rek. Tuub, tuub mooy bu arab ne taaba mooy rajaa, mooy dellu na. Waa ji dañ ko wax ne ko yoon wii nga war a jaar muy as-siraatal mustaqim, mu daal di koy bàyyi, mu bàyyi yoon wi, dox ci ñal wi ab diir, Yàlla tawféexal ko mu delluwaat ca kaw yoon wa. Loolu mooy baatu maanaam ak tawba. Tawba, tuub bokk na ci li ñuy waajale faatu, ndax ku ne xam ne ay bàkkaar mooy gaaf gi gën a rëy. Bàkkaar mooy gaaf gi gën a rëy, mooy ndog mi gën a rëy mu dal doomu aadama. Bu fekkoon da ngay jàng fii ci université bi ba Yàlla dogal nga am ay imtixaanaat yoo xam dañ caa jàllut, loolu metti na, naam metti na, waaye la gën a metti du loolu, la gën a metti du loolu. Kon nit ki ci boppam di tuub ay bàkkaaram ngir lan? Ruuxam set, ngir ak ruuxam set ba bu ko malaaka yi jël si dañuy fekk mu set. Gis nga àjjana ak pay la ca ñi nga xam ne dañoo set. Borom bi na ne wa dhalika jazaa'u man tazakka. Àjjana ak pay la ci ñi nga xam ne li ñu leen santoon mooy ñu war a tazkiye seen bopp ci ay jaamu Yàlla, war a tazkiye seen bopp ci wàllu li leen Yàlla saa borom sant, ñooñu noppi nañ ca loola. Mooy alladina tatawafaahumul malaikatu tayyibin, ñi nga xam ne bi malaaka yi ñëw di leen faat fekk na ñoom tayyibin, ñoom ñooy dugg àjjana, ñu naan leen salaamun aleykum tibutum fadxuluha xaalidin. Loolu nag tuub dong moo ci mën a dimbale doomu aadama, moom mooy saabu bi nga xam ne ci ngay raxase, ci ngay fóote say ñaawteef. Ndax ñaari najaasa moo am, ñaari sobe. Sobe soo xam ne xissiya la, boo ko xoolee mën nga koo gis mu taq ci sa yére yi nii wala mu taq ci sa dàll yi. Am beneen sobe boo xam ne si maanawiya la. Moo tax Yàlla boole ci jenn laaya ñi nga xam ne dañuy laab ci sobe si nga xam ne xissiya la ak ñi nga xam dañuy laab ci sobe si nga xam ne maanawiya la. Mu ne inna laa yuhibbu tawaabiin, muy alladina yatataharuuna min an najasaati almaanawiya, wa yuhibbu almutatahirin, mooy ñi nga xam ne yatataharuuna min an najasaati alxissiya. Ndax foofu mi ngi ko waxee ci laay joo xam ne ñiy sangu farata la doon wax boobu foofu. Inna laa yuhibbu tawaabiina, mu jiital bi nga xam ne moo ëpp solo, mooy laab ci wàllu biir, laab ci wàllu biir. Nit ki ndeysaan ni ko Yàlla bindee dafa bëgg di laab ci biti nii rek, di bàyyi biir gi noonu. Day bëgg ndeysaan biti gi day xay lool, boo ko xoolee xemmee saw aatikum warisha, waaye wa libaasu taqwa dalika xayr. Mooy nga laab ci sa biir, nga laab ci sa biir, nga xam ne say bàkkaar yaa ngi koy tuub, yaa ngi koy jéggalu. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allah. Yaa ayyuha alladina amanu la wax de, yéen ñi gëm Yàlla. Kon Yàlla nangu na ne ñoom gëm nañ, ñooñu gëm nañ ba noppi. Waxul sax yaa ayyuha alladina tuminuuna, da ko def maadi, nga xam ne ñooñu noppi nañ ci loolu moom. Yaa ayyuha alladina amanu, ñooñu lañ sant tuubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Boo demee ci suratu Nuur day wax ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Saar yu mu wàcc madaniya la, du makkiya. Muy suratu Nuur madaniya la. Kon al ahdul makki sax romb nañ ko moom, ñoom al ahdul makki romb nañ ko, ñu ngi ci beneen ahd. Waaye ànd ak loolu suñu borom Yàlla sant leen ñu tuub. Borom bi nee na yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen a ëppal lu ne ci bàkkaar def ngeen ko, sàngara woo sàngara naan ngeen ko, Jigéen ju ngeen tëkkutoo sëq ngeen ak moom, lu bon lu ne def ngeen ko, bu leen naagu ci sama yërmaande. Laay jooju moo gën a yaakaaru daanaka ci alxuraan. Yaa ibaadiya alladina amanu, yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim. Bu doon nit ay wax, bu ne yéen sàcc si moom, bul xalaat mukk mu tekki ne maanaam wala yéen nangam yi ay tooxi doona yu mel noonu. Bu doon nit a wax yéen sàcc si, bul jàpp mukk ne li ci nar a topp dana ci topp. Yaa ibaadiya alladina asrafu, xoola Yàlla yaa jim jëfandikoo, muy nga xam ne ñoom mi ngi leen di woo, te ku lay woo ku nekk rek, wax dëgg Yàlla, woote bi ci boppam rek daanaka boo ko xoolee rek daanaka da nga ci yëgaale yërmande, ndax ñoo xam ne ñoom lu ne def nañ ko ci lu bon, lu ne def nañ ko ci lu bon, ba noppi nga leen di woo, ba noppi nag nga tafaat leen ci sa bopp. Yaa ibaadi, yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi. Sama jaam ñan? Alladina asrafu ala anfusihim, ñi nga xam ne dañoo topp seen bakkan yi, maanaam lu bonoo bon def nañ ko. Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaande Yàlla, bu leen naagu ci yërmaande Yàlla. Daal ci wax teg ne inna Allaha, moo ne foofu de bu doon ci la ci maa yaqtadihi al maqaam, da nga naan innahu, ndax gom tudd nga Yàlla ba noppi mënoon nga caa delloo demir rek, waaye dafa delloo siwaat Yàlla. Inna Allaha yaxfiru addunuba jamian, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla bàkkaar yépp lay baale. Moo ne bu yemoon ci inna Allaha yaxfiru dunuba rek, al jooju dugaloon na bàkkaar yépp, waaye dafa indiwaat beneen baat bu gën a feddliwaat, muy jamian. Loo xam waroon naa doy, mu ne déedéet, innahu huwa algafuru rahim, innahu huwa algafuru rahim. Ba noppi mel ne daa bëgg a wan nit ñi ne leen yoon wi gën a gaaw woo xam ne bu ngeen ci jaaree ma baal leen mooy wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladabu summa la tunsarun. Dellu leen ci seen borom Yàlla, jébbal leen Yàlla seen bopp, wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum alazab summa la tunsarun. Njëkk mbugal di leen ñëwal te bu agsee kenn du leen dimbale. Te ngeen dem toppi li gën a rafet ci loo xam ne wàcce naa ko mu bàyyi koo ci seen borom Yàlla, wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Foofu da ngay xam xel ne kon ndekete tuub say bakkaar moo gën a feddliku, ndax nun danoo doy waar, nun danoo doy waar, nun doomu aadama. Doomu aadama dafa nekk ci diggante ñaari jins, al jinsul asma wal jinsu al asfal. Al jinsul asma muy malaaka yi nga xam ne ñoom ni leen Yàlla sa borom bindee moom, ñoom duñ ay shahwa, dañ cee mucc moom, ay xeetu bànneex yooyu mucc nañ ci ñoom. Laa yaasuuna Allaha maa amarahum, waaye muccuñ ci ay takaalif. Am na lu leen Yàlla def loo, am na lu leen Yàlla def loo, Yàlla am na lu mu leen taklif, waaye musal na leen ci ay shahawaat. Am beneen jins boo xam ne moom daa wàcc lool, muy xayawaan yi. Ñooñu Yàlla tegu leen dara, julli loowu leen, wóor loowu leen, xar yeeg ba yi kenn wóor loowu leen, kenn julli loowu leen, waaye mucc ay shahawaat am nañ ko, ndax dañuy am bànneex. Diggante boobu nag la doomu aadama nekk, moom dañ koo taklif ba noppi wëlbatiku nattoo ko ay shahawaat, mu am ay yëg-yëg. Su ko jaamur bu jigéen jegee léegi mu am lu mu yëg, léegi mu am lu mu yëg, ndax dañ ko loolu dañ ko koo bindee. Alal jaambur léegi bu gisee te kenn nekku fa mën naa am lu mu yëg, mooy mbaa duma ko kii xeet yu mel noonu. Alal ba doomu aadama ko bëgg. Wa tuhibbuna al maala xubban jamman wa innahu li xubbil xayri la shadidun zuyina linnaasi xubbu shahawaat, tàmbalee ko mina nisa. Kooku noonu nga xam ne dañ koo nattoo mu am ay shahawaat ba noppi shahawaat yooyu noonu ñu wutal ko ab benn canal bu mu war a jaar. Xamal ko ne bu fekkee da ngaa bëgg a am yëg-yëg, maanaam bànneex ci kii nga xam ne jigéen la, léegi da nga koy takk, da koy takk. Foofu lay jaar pour mu soog laa mën a dagan. Maanaam bu dee da ngaa bëgg maanaam di bànneexu ci àll, da nga koy liggéey. Kulu mina tayyibaat. Foofu nag léeg-léeg doomu aadama ji ni ko Yàlla sa borom binde ci maanaam niñ ko mooñee daal, bu amul dëgg dëgg tawfiix rek daanaka day ñaaj di dem rek. Waaw, day ñaaj di dem rek. Su ko defee sunu borom subhaanahu wa taala ëllëg su koy gàll lam koy gàll, fekk na taxawaloon na aw lay ci kaw ba noppi. Kon mbokk jullit yi, noo ngi ñaan Yàlla mu tawfiixal nu ñu tuub bala ñoo faatu. Yàlla na nu Yàlla tawfiixal nu tuub bala noo génn àddina. Doomu aadama bari na lool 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 ay jafe-jafe. Moo tax benn kenn ci borom xam yi daa am ku ma laaj ne ko.
Al istixfaaru wa tasbiix, dama lay laaj ñaar yooyu bu ma ci gën di, ban laa ci war a gën di def daal? Maanaam di wax subhanallah, subhanallah, subhanallah ak di wax astaxfirullah, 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 loolu daal dama lay laaj ñaar yooyu. Mu tontu ko tontu boo xam ne bu jub xocc la, ne ko man de damaa jàpp ne yére bu tilim fóot ko moo gën a yey di ci def parfum. Yére boo xam ne dafa tilim, maanaam fóot ko ba mu set, ba ko la gis yëg ne wax dëgg Yàlla set, lu set, lu set nga sol, loolu moo gën a yey nga ciy laal parfum. Maanaam ndaxte bu fekkee ne dafa tilim lool nga def ci parfum yi, daanaka xetu parfum du génn, ndax tilim tilim boo ko yóbbaale. Loolu am na lu mu ko bëgg a wax, mooy na dem istixfaar, na jégalu ci Yàlla bala fay nekk subhanallah te fekk mi ngi taq rip ak i bakkaar. Waaw. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi lawlaa tastaghfiruuna Allaha la'allakum turhamuun. Kenn xamul ñaata yoon la ñëw ci Alxuraan. Kon tuub lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Sallallahu alayhi wa sallam mooy liñ ko mujj a digal. Ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbix bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Mooy ndigal li mujj ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jéggalul Yàlla. Xasootu bi mujj muy xasootu Tabuk, nga xam ne mi ngi am ci atum 9 ci gàddaay gi, laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirin, fa la wàcc. Kon jaam bi daa war di tuub saa yu nekk bu fekkee ne mi ngi waajal faatu. Ñaareel bi mooy di fàttaliku faatu lu bëree bëree bëri. Lépp loo nar a duggati ci musiba, lépp loo nar a duggati ci bakkaar, na nga fàttaliku faatu. Fàttalikul ne faatu mi ngi ci sa kanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo digal nu bari luñ koy fàttaliku. Loolu nag ndigal la loo xam ne ñu koy jëfe ci nun bariwut, maanaam bari looy fàttaliku faatu. Maanaam ki la gën a bari lu muy fàttaliku faatu moo lay gën a moytu, moo lay gën a moytu. Lépp loo nar a dugg ci lu bon rek, fàttalikul ne faatoo ngi ci sa kanam. Moo tax ndeysaan amoon ca bawoon jigéen ju taaru woon joo xam ne dafa mas di seetu nii ba yàgg, mu ne borom këram: "Sama xar kanam gi jàpp nga ne kenn mën na cee mucc?" Mu ne ko: "Am na jenn waaye ju nekk fii ci jàkka ji ku tudd," daal di jaar ci aw turam, ci ñu ubbaat la bokkoon, ne ko ku ko daal laa xam ne moom maa ngi ragal ne mën naa mucc sa xar kanam gi. Mu ne ko: "Ah, boo ma ci kooku de yaakaaru mën na cee mucc, ndax may nga ma ndigal ma dem fitnaal ko?" Mu ne ko: "Soo ma tàggu woon jëm ci Sàmba wala Demba de dama lay tere, waaye bu dee ci moom mën ngaa dem." Mu ñëw fekk ko ci jàkka ji, muur xar kanam gi, toog ci kanamam, ne ko: "Dama am masalam diine moom la bëgg a laaj." Naka mu siggi rek moom mu ñori li muuroon ci bopp bi, xar kanam bi mel ne falqatu xamar. Mu daal di sëggaat ndànk ne ko: "Yaa amatallah, istatiri, yow jibéeru bi Yàlla bi, du suturaalal sa bopp. Lan la?" Mu ne ko: "Dem, man maa ngi nii, jox naa la sama bopp. La hawla wala quwwata illa billah. Dama lay laaj ñetti laaj, soo ma ci tontoo li nga sàkku ci man danaa ko def. Mooy jamono bii nii ngay sàkku ci man lii nii, su doon ne malakul mawti mi ngi ñëw nii, nga xam daa war a jël sa ruux gi nii, ndax jamono boobu noonu doon nga ko sàkku ci man?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Bu fekkoon ne yaa ngi ci sa biir bàmmeel, ñu war laa laaj sa ñetti laaj yooyu, te xamagoo ba xam tontu la dana jub wala du jub, ndax jamono jooju doon nga sàkku ci man lii?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Boo ñëwee nag ci kanam sunu borom Yàlla mi nga xam ne umpalewu dara, ndax da nga bëgg sa jëf yi nga xam ne moom nga doon jëf mu bokk ci jëf ji ngay sàkku ci man?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ragalal sa borom Yàlla te sant sa borom, jox na la ab taar nag. Ragalal sa borom Yàlla te sant ko, jox na la ab taar, te nga dem jaamu ji Yàlla." Mu génn jàkka ji ndànk ñëw ci borom këram, guddi googu daa fanaane naafila. Ne borom këram: "Man ak yow ñun ñëpp dañuy taxawaalu." Borom kër bi ne: "Man ab seet laa amoon, waaye tey ab làbbi laa mujj am." Xoolal, not ba kanam la def, wa illaa loola bëgg na ko, xam na ko, xam ne dafa rafet, ñëpp xam nañ ko. Lu rafet ñëpp xam nañ daa rafet. Li am solo kay mooy maanaam ndax da nga téye sa bopp wala doo ko téye. Yonent Yàlla Yuusuf Ba muy waxambaane woo xam ne mi ngi ci kër ab buur, dégg nga ma, jigéen taxaw ci kanam ne ko haytalak, lu mu ko tontu? Maadallah. Dafa làqu ci Yàlla, dafa dem làqu ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy naka lay fexe moom jaam bi bay not bakkanam ci wàllu bànneex. Bànneex boobu noonu ñàkk koo not mooy tax nit ki day wàcc di wàcc di wàcc ba yées xayawaan yi. Ulaika kal an'am bal hum adal. Gis koo xam ne li muy def sax mala yi duñ ko def, Yàlla xam na ko. Gis koo xam day àgg ci maanaam wàcc wàcce boppam foo xam ne si li muy def sama mala du ko def. Ak nit ni mu amee gëdd, ni ko Yàlla réyale, bind lu toll ne asamaan ngir moom, bind lu toll ne suuf ngir moom, bind ay géej, bind ay wala qad karramnaa bani aadama, muy wàcc di wàcc di wàcc ba daanaka rek kal an'am bal hum adal. Kon bari di fàttaliku faatu dana la dimbale, dana la dimbale. Dana bokk ci li ngay waajale faatu mooy nga bari looy fàttaliku faatu. Dana bokk ci la la ci dimbale mooy ngay siyaare ji bàmmeel yi. Ñu bari sawar nañ ci ñu taxawal nangam ñu dem visiter foofu noonu, waaye visiter bàmmeel moom kooku bu ñu sawaruñ ci loolu. Waaw, bis rek nga xam jege yaay jeg demal fa su bopp, xool nga waaru ca ña fa tëdd, nga waaru ca ña fa tëdd. Fi ñaata ñoo fi tëdd? Ay junni junni ñoo fi tëdd. Ci biir junni yooyu am na ci ñoo xam ne luñ masaana joxeñ mu dagg. Ci biir junni yooyu am na ci ñoo xam ne taar bi ñu yoroon kenn mënu ko woon a dékku. Tey jii bu fekkoon ne gas nga seen bàmmeel, boo leen gisee doo leen xàmmee. Xamu leen ne nit ñi nii ci dem bi nii rek lañu wuutee nii, waaye egg gi nii wuute wuñ ci. Buñ duggoon ci ab benn avion di dem nii, am na ñoo xam ne ay première classe la ñu nekk ci biir avion bi nii. Ci biir ñun dañuy dem nii, dañuy dem àllaaxira, dañuy gis borom alal ju bari, ay milliards. Gis ci koo xam ne si, dégg nga ma, ku rëyub juddu la. Maanaam ci biir dem gi moom man ngaa ràññee ne kii moo nekk première classe, kii nangam nangam. Waaye gis nga bu ñu wàccee bay dox nii, doo xam kan moo nekkoon première classe. Bu ñuy dox di dem nii, mënoo gis nit mukk xool ko ba yaa nga ne ah, kii de moo nekkoon première classe. Fi na bàmmeel yi boo fa demee doo mën a xam mukk mukk kan moo réeroon, kan moo nekkoon ku réer jaahil, kan moo nekkoon borom xam-xam, kan moo nekkoon ku bari alal. Yooyu mënoo koo xàmmee ci biir bàmmeel yi, mënoo koo xàmmee. Kon fàttaliku faatu bokk na ci li ñuy waajale faatu, dem di seeti bàmmeel yi, di ziyaare ji bàmmeel yi. Yow kot yow képp kese nga dem fa, bokk na ci li waaye man léegi boo ko seetee incha allah dinaa ci ak sax salafu saalih, ñoom ni ñu daan dundee ci buñ masaan dugg ci biir bàmmeel yi ak léegi ni ñu koy dundee daa soree ne asamaan suuf laa la wax. Beneen ba ca topp ci li ñuy waajale faatu mooy ngëm gu wér ak jëf ju baax. Gëm sunu borom Yàlla, gëm gu àndut ak bokkaale ko, gëm goo xam ne kenn du ko kooj kooj. Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin, ñi gëm Yàlla te koojuñu seen ngëm gi ak tooñ. Tooñ googu mooy bokkaale. Jëf ju baax jooji ak ngëm Yàlla googi daa bokk ci li ñuy waajale faatu. Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Borom bi nee na ñi gëm Yàlla te koojuñu te raxuñu seen ngëm gi ak bokkaale, ñooñu ñooy am kóolute ëllëg, ñooy am sécurité ëllëg, waaye ñooñu ñooy ñi gindeeku. Kon jëf ju baax daa mat a taxaw lool, ngëm Yàlla itam mata ngànnaayoo lool. Moo tax borom bi bam ne wattaqullaha waalamu annakum mulaaquuh, da caa tegoo bashiril muminin, ragal leen Yàlla te xam ne da ngeen dajeeg moom. Da caa teg ne wa bashiril muminin, na nga bégal ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom subhanahu wa taala. Juróomeel bi ci yi ñu waajale faatu mooy bind ndénkaan. Xawma ba xam kenn ci noonu bind na ndénkaane moom déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit wërta fanaan ñetti guddi, ñetti guddi lu may nga xam ne bind na ndénkaanam ba noppi. Kenn ku nekk ci nun ñi war naa bind ndénkaanam loo xam ne da koy denc foo xam ne dana ko am kum Ko leeral ne ko moo xam soxnaam la, moo xam baayam la, ne ko fii de am na ndénkaan loo xam ne maa ko bind te fi laa ko denc. Ndénkaan loola mooy lan? Lim bëgg ci boppam, kana koy sang, kana koy jullee, bu dee dafay bàyyi ay alal, alal yooye lu mu bëgg ñu def ko ca, ñan la bëgg ñu dugal ko biir bàmmeelam. Loolu nag li tax maanaa neexut a bind mooy boo koy bind day mel ne maa li fi des dafa bëreetul. Ndax ñu bari sawaruñ ci loolu noonu. Bàyyi ba suuf sedd nga jël sa bic, dégg nga, di bind li nga xam ne, xam nga, di bind li ñëwagut, bind turu diw ne moom laa bëgg mu taxawe ma ci wàllu sang, diw laa bëgg mu taxawe ma ci wàllu jullee. Ba noppee nga wax sa soxna ne ko lii sama ndénkaan la, maa ngi lay digal su ma la njëkkee faatu nga wax nit ñi ne leen lii laa dénkaane. Dénkaane googu am na solo lool. Baraana ku génn àddina koo xam ne ñàkk ndénkaane rek tax na lu bari bari la ci ginnaawam. Ki nettali xadis bi di saxaabi bu mag nee na bi ma déggee yonent Yàlla Muhammad wax lii, te daatuma ñaari guddi lu may nga xam li ma waroo dénkaan lépp dénkaane naa ko. Te dénkaane boobu lim lay amal a njariñ mooy day dem ba yàgg nga mën koo soppiwaat. Mën ngaa dem ba yàgg am koo bindoon ne dama nga mu jullee la, nga dem ba yàgg nga gis ndeysaan la nga amoon ci moom yaakaar ba tax nga naan na la jullee, moom far na génn, moom far na, moom seytaane far na ko jekku benn yoon. Nit nit dong la. Suba da nga mën a soppiwaat fa nga defoon turam ba nga defaat fa keneen koo ci am, ki am koo am ci moom yaakaar. Bind ndénkaan bokk na ci li ñuy waajale faatu. Bind ndénkaan bokk na ci li ñuy waajale faatu. Kenn ku nekk ci nun war na ko def. Nga xam ne tey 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 bu faatu woon itam du tee danañ xam ne lii kat ndénkaanam la woon, lii ndénkaanam la woon. Sunu Borom subhaanahu wa taala joxe na ndigal ci buntub dénkaane: kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu in taraka xayra alwasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan ala almuttaqin. Bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy ñaan Yàlla saxal la ci lislaam ba faatu ñëw. Ndax kenn ci noonu xamut ba xam lii muy góorgóorloo ko su néew ndax dana ci nekk ba faatu fekk ko ci déet. Bis bu set nga gis koo xam ne seytaane jekku na ko ba génne ko ca lam nekkoon. Bu dee jigéen joo xam tàmbali woon naa muur aw yaramam, mën naa am ñaari weer la ci am, seytaane ñëwaat ci la uzayyina naja, la ughwiya naja, wala udilla naja. Juróom-ñetti maanaam engagement seytaane jël na ko ci alxuraan. Juróom-ñetti engagement yoo xam ne maanaam moom moo ne maanaam yii moom danaa ko def, danaa rafetalal nit ñi ay bàkkaar, danaa leen begloo, danaa leen réeral, danaa leen ŋalaab, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Loolu moo tax da ngay jékki-jékki rek gis ku nekkoon ci lu baax ba yàgg mu jékki ci génn. Moo tax ñaan bokk ci ngànnaay yi ëpp solo. Looy góorgóorlu ci lu baax rek, ñaanal Yàlla sa borom faatu fekk la ci. Juróom-ñaareel ci ñi waajale faatu mooy sàmmonteeg farata yi, maanaam yi nga xam ne Yàlla da ko farataal. Julli juróom yi nga góorgóorlu ci. Waxambaane jaamu Yàlla, borom bi jaaw jaamu Yàlla lépp baax, waaye dafa gën a jekk ci waxambaane. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam Yàlla da leen di keral ci ron arash, mooy shaabu nasha fi taatillah. Julli juróom yi bu ñu nekkee ci aw waxtaan bañ nodd, ñu bàyyi liñ doon def lépp dem ca jàkka ja. Boo duggee ci jàkka yi da ngay am lu la naqari lool, day metti ci sa yaram, day metti ci sa xol. Ay borom bi jaaw da ngay gis. Waaye gis nga waxambaane yi nga xam ne gisoo leen ci jàkka yooyu, boo demee ci terrain yi ñoom kort nga fay fekk. Man su ma leen gisee sax ñu yëkkati yu diis yooyu noonu, damay defe ne bu ñu noppee dañuy julli ji. Ah, coono bu nekk danañ ko daj. Waaw, mën nañoo xëy daw nangami kilomètre, duñ julli suba. Julli suba, ah, julli suba moo gën a waaye daw 5 kilomètres sëñ bi. Mel na yow bi la Bind dawa tax daw ak daw yi damaa dawi woon. Léegi après bi nga dawee ba noppi nag, wallahi léeg-léeg ci saal yi nga xam ne si wàllu armation dafay fekk ay waxambaane yoo xam ne sëñ bi ay ñaari waxtu boole ko yuuxu di wane ne maanaa yëf yaa ngi fi, doole jaa ngi fi, buñ noppee duñ julli timis, duñ julli gee. Loolu garaaw na, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Waaw, man xamul loolu nan la ci nit di nekkee rek, maanaam mu dal xelam rek te xamul faatu kañ la koy ñëwal. Dafa doy waar. Te gis nga ki defar aw yaramam bam dëgër te defarut ak ruuxam, su ngeen àndoon ci julli, bu julli ko guddee tuuti rek nga gis mu toog. Mën naa daw nangami kilomètre ci suba gi, waaye maanaam ña rakka yoo xam ne day xaw gudd tuuti day toog. Lu tax? Dafa defar yaram yi te defar ruu gi, moo tax ruu gi tàggatuwut. Gis nga ruu bu tàggatoo, donte boroom yaram wa dëgërut sax, day gis ne maanaam day mën a def lu rëy rëy. Lislaam nag day bëgg équilibre. Ni nga tàggate ruu gi noonu ngay tàggate yaram bi. Ni nga góorgóorloo ba nga xam ne tey jii dox daw nga nangami kilomètre, noonu itam nga war a góorgóorloo ba xiyaamu layl sax nga di ko def. Mooy bu guddi jotee nga mën a jug di naafila guddi. Tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Noonu itam góorgóorlu ci naafila yi, waxuma la man farata rek, waaye dangaa war a góorgóorlu sax ci ay naafila. Beneen bi mooy ngay moytu yi nga xam ne Yàlla da koo araamal. Yi Yàlla saa borom araamal nga di ko moytu, rawat na bakkaar yu mag yi, rawat na bakkaar yu mag yi. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudxilkum mudxalan karima. Suñ borom Yàlla nee na su ngeen ma fi bàyyilee bakkaar yu mag yi, ma faral leen bakkaar yu ndaw yi. Alladina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawaxisha illa lamam. Ñi nga xam ne bàkkaar yu mag yi dañ koy teg nële, duñ ko laal, xanaa léeg-léeg rek lamam yi nga xam ne xëy na nii la Yàlla saa borom bi ne tax na léeg-léeg ñu laal ko. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Kon bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy góorgóorlu ci farata yi. Wallahi jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na waxambaane woo xam ne si kenn mësta gis sàppi su njëkk faat ko. Sàppi su njëkk kenn mësta gis mu faat ko. Saxaaba yi doon ko wax ne ko tee ngaa wut am mbaam ndax fi nga dëkk daa sori te suuf si dafa tàng. Mu ree ne leen maa wute yéen, man de su ma sañoon sama kër gën a sori, ndax damaa dégg sallallahu alayhi wasallam mu wax ne booy dem jàkka jéego boo seqi ñu yëkkati daraja beneen jéego bi ñuy far say bakkaar. Loolu moo taxoon ma bëggoon sama kër gën a sori jàkka ji. Xoolal kooku bi ko yonent Yàlla Muhammad déggee lu mu wax, dane Yàlla dajaleel na ko lépp ci lépp lu yaakaaroon ci jéego bi rek Yàlla dajaleel na ko ci. Dafa rafet, dafa rafet. Waxambaane wuy jaamu Yàlla dafa rafet. Mi ngi mel ne jumtukaay yi ngeen ma tegal nii nii, li taxoon tubaab bi liggéey ko nii, bu ngeen ci doon bu ngeen ci doon def lu bokkut ak lii nii ni muy ñaawee, waaw, ñéppay xam ne moo kii lii bañ koy liggéey du woon lii. Leen lii maanaam def ci li tax ñu koy liggéey képpay tax mu rafet. Nit ni ko Yàlla bindee, bu rukkooyee day rafet, bu sujootee day rafet. Xar mënta sujoot, bëy mënta sujoot, aw nag mënta rukkoo. Ñun lañ bind pour ñuy rukkoo, ñun lañ bind pour ñuy sujoot. Dafa rafet, surtout nag ci kanam suñu borom Yàlla mi la bindoon, nga xam ne nee nga ko maanaa lenn doo nga ma dese mooy ñu gas ma dugg, ndax amatuma fa leen la moon def. Sujjóot moom li gën a rafet ci kaw suuf moom ci la bokk moom. Wasjud waqtarib aqrabu maa yakunu al abdu min rabbihi wa sajid. Li gën a rafet ci kaw suuf si mooy sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala. Dafa rafet. Moo tax ñi nga xam daawuñu sujjóot, bu ëllëgee yawmal qiyaam dañ leen di woo pour ñu sujjóot, duñ ko man. Wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un. Lu tax ba ñuy nekk àddina wax di kaanu yud'awna ila sujudi hum saalimun, boobu dara jotu ne waaye duñ sujjóot. Kon nit ki na góorgóorlu ci li taxoon Yàlla sama borom bindi ko, maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bokk na ci yi ñuy waajale faatu mooy gaawantu jëm ci lu baax. Li ñuy wax taswiif mooy niig niigal. Am na lu baax lu ñu war a taxawal fee, nga naan xaaral tuuti, Di taswif. Déedéet, gaawantul def lu baax bala laa raw. Yàlla bi muy tagg yonente yi dane innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, dañ daan gaawantu ci lu baax. Su borom Yàlla nee na fastabiqul xayraat, njëkkantu leen lu baax. Moo tax saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntum njëkkante ci lu baax dañ cey joxe ay misaal yu rëy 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 rëy. Seydina Omar nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a laajal lislaam, ma daan ne tey jii de moom maay jiitu Seydina Abubakar, ndax Yàlla jox na ma cër ba ma jëlee woon Xaybar ci alal ju bari, dama koy xaaj ci digg bi indi genn wàll gi, ak li Abubakar di mën a njëkkante njëkkante lépp, tey moom maa koy jiitu. Bi mu ñëwee alayhi salaatu salaam ne ko loo bàyyi kër ga? Mu ne ko benn xaaj laa fa bàyyi, indi benn xaaj. Seydina Abubakar indi léppam moom far. Loo fa bàyyi? Mu ne ko Allahu wa rasulu. Omar nee na keroog dama ne ko moom tey lay noppee rawante tey yow. Sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci bi jotaay daan ne ku xëy seeti ku tawat? Mu ne man. Kan ci yéen moo xëy dem gunge ji ab néew? Mu ne man. Kan ci yéen moo xëyee woor? Mu ne man. Alayhi salaatu salaam ne ñett yi de duñ daje ci nit lu may Yàlla boole ko ci waa àjjana. Benn bis alayhi salaatu salaam nee na àjjana day kenn ku nekk buntu ba nga xam ne da nga faa ràññi ko woon ca lañ lay wooyee. Day am ñoo xam ci buntub julli lañ leen di wooyee, baabu solaa, ñeneen ci buntub koor. Sallallahu alayhi wa sallam yi waxee baagal Seydina Abubakar ne ko waaw, ndax am na koo xam ne dañ koy woo ci buntu yëpp? Mu ne ko waaw, waaye yow mi de yaakaar na ci ngay bokk. Buntu rawante ci lu baax. Saari'u ila maghfira min rabbikum. Su borom Yàlla addina dong la naan fam suuf, waaye lu jëm ci fafirru ilallah lay wax, fafirru ilallah wala fastabiqul xayraat. Waaye bu dee addina famshu lay wax, famshu fi manaakibiha. Addina moom mënu yàkkamte yàkkamte ba am fi loo xam ne Yàlla bindu ko ci yow. Moo tax ñi fi yàkkamte ñëpp dañoo yàqule. Addina ñi fi yàkkamte ñëpp dañoo yàqule. Am na ñoo xam ne koo xam ne tàmbali ne ab liggéey, mu tàmbalee dox rek mu daal di yàkkamte. Am na place boo sama fa rombee mu walaa ñu ne ma da doon leb ci banque bi. Ma ne anamu, ñu ne ma nekkut fi. Yàkkamti, xuliqal insaanu min ajal. Yàkkamti, yonent Yàlla Muhammad nee na bu leen yàkkamti. Su borom Yàlla lim bind ci doomu aadama ci wërsëgam dana ci jot, dana ci jot. Lim ko bindal ci ab digam dana ci lool lool lool. Te su borom Yàlla ñi wut àddina ñépp nee na duñ ko am, te ña ko cay am duñ ca am lañ ca bëgg am. Lam bëgg ñu am ko ci moom Yàlla lañ cay am. Man kaana yuridul aajila ajjalnaa lahu fiha ma nashaa'u liman nuriidu. Maanaam ñiy wut àddina ñépp duñ ko am, te ña ko cay am duñ ca am lañ ca bëgg am. Maanaam li ma bëgg ñu am ko ca lañ cay am. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi ci ñi waajale faatu mooy wut xam-xam bu am njariñ. Wut xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ nag mi ngi tàmbalee ci alquran, li Yàlla sama borom wax. Loolu xam-xam la ko Yàlla tudde. Fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmi llah lakin illahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi bal huwa ayatum bayinat fi suduri alladina utul ilm. Xam-xam dëgg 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 mooy alxuraan, ndax ki umpalewu dara moo ko wax, ki umpalewu dara moo ko wax. Moo tax boo dee jàng alxuraanul karim te fekk da ngaa xam alxuraan, da ngay xam xel ne kii moom di wax nii du nit moom, kii moom du nit, ndax li muy wax nit mënu koo xam. Engagement yi muy jël itam doomu aadama mënu koo jël. Déedéet, am na laay yoo xam ne boo ko dee jàng da lay wóor na lii nit mënu koo wax, nit ci boppam daa mënta wax loolu. Kon wut xam-xam boo xam ne bu am njariñ la, lu am solo la ci biir lislaam. Nag du ŋàññi xam-xam lu may xam-xam boo xam ne day sànq nit, wala xam-xam boo xam ne si day lore. Ndax njibar xamoon ngeen ne xam-xam la, jàng njibar xam-xam la di, waaye xam-xam bu bon la. Fa yataallamuuna minhuma, taallum la Yàlla jëfandikoo, fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Njibar ab xam-xam la, waaye xam-xam bu ñàkk solo la. Bépp xam-xam boo xam ne amal na doomu aadama njariñ, lislaam day encouragé xam-xam boobu, dañ ko war a jàng. Moo xam wàllu médecine la ak xam-xam bu mu mën a doon boo xam ne nit ki moo ci jariñuwaat. Li am solo mooy nit ki buy jàng xam-xam boobee mu di ko jànge ci turu boroomam subhaanahu wa taala, mu di ko jànge ci turu boroomam subhaanahu wa taala.
Bañ a jaamu xam-xam bi, waaye muy jaamu ki bind xam-xam bi ak ki nga xam ne moo joxe xam-xam bi. Loolu moo tax lu mën a am ci xam-xam ci wàllu àddina rek, lislaam dafa ko ci encouragé. Waaye xam-xam bi ëpp solo nag, man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci moom yiw dalay déggaloo diineem jii. Doomu aadama yi lu ne dégg nañ ko, lu ne xam nañ ko, lu ne xam nañ nuñ koy làqarcee ba mu des seen diine. Buñ man mos na maa ànd ak koo xam ne yaakaar naa ndax du noir sax ci karaté, foog naa bu ko fekkee du noir jamono jooje tuutee koy manqué. Ak julli daal lañu àndoon maak moom. Imaam ji nga xam ne ñu moo ñu doon jiite man ak moom, imaam ji sëlmal moom muy royaat ci man, nga xam ne julli gi am na ci ñaari imaam. Bi ñu sëlmal ma di ko xool ba yàgg rey jàpp ma. Waaw, léegi mu àgg noir maana ci karaté, waaye xamul sax naka la ñuy defaree, naka la ñuy faye faat, xamu ko. Wallahi ñu bëree bëree bëri ci wàllu àddina lu ne xam nañ ko ci, lu ne xam nañ ko ci, waaye lu tuutee tuuti ci seen wàllu diine, seen julli sax boo amee problème duñ ko mën a lijjanti. Loolu doomu aadama war na koo rus. Li ngay jàng di ko xam di ko dégg, noonu itam la jaadoo nga dégg sa diine ji. Borom bi ne falawlaa nafara min kulli firqati minhum taifa, waxul li yataallamu de, dana li yatafaqahu fi, li yatafaqahu, muy fiq, mooy am ak dégg ci diine ji. Loolu dafa am solo lool. Beneen ba ca topp mooy rafet njort ci suñu borom subhaanahu wa taala, bokk na ci li ñuy waajale faatu. Yonent Yàlla Muhammad nee na kenn ci yéen bu nekkee ci ab lalam ne làcc di waaj a faatu, na fekk booba mi ngi rafet borom, mi ngi rafet njort ci borom subhaanahu wa taala, te jàpp ne Yàlla dana ko jégal. Bokk na ci itam mooy sori tooñ mbindeefi Yàlla yi, nga sori tooñ leen. Tooñ koo xam ne xam nga ne faatoon ci sa kanam, war nga koo moytu. Tooñ nit ñi ci seen wàllu der, di leen jëw. Tooñ nit ñi ci seen wàllu alal. Tooñ nit ñi ci seen wàllu askan. Wutal nit léegi sët boo xam ne si maanaam moom boo ko bàyyi woon du ko tànnal boppam. Ndax boo demee tooñ jigéenu jaambur, léegi doom jang ca am te tëkkuñu sëy bi, baayam daat nay am léegi sët boo xam ne si moom wax dëgg Yàlla bu doon tànn du tànn, du ko tànn. Tooñ nga ko tooñ nga ko ci doomam ji. Tooñ nga itam suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ki na moytu tooñ jaami Yàlla yi. Moo tax boo xoolee bàkkaar yi bi ci gën a rëy, boo ko xoolee mooy bi nga xam ne tooñ da caa gën a dajaloo. Tooñ da caa gën a dajaloo. Bokk na ci li ñuy waajale faatu kon moytu tooñ. Suñu borom Yàlla bëggul tooñkat yi. Inna Allaha laa yuhibbu zalimin, innahu laa yuhibbu zalimin. Yàlla bëggul ab tooñkat. Kon moytul tooñ bu baax a baax a baax. Bul tooñ sa moroomum jaam lum tuuti tuuti. Sallallahu alayhi wa sallam, xaswatu Badrin, ku ñuy wax Sawaad ibnu Xuzayya dafa génn sàppe si, mu jël ak fet, balu fet, daal koy cuut ci biir bi ne ko demal ci sàppe si, mu ñenkali ko. Xam ngeen ñenkali ko, mu bës biir, mu dugg ci biir, loolu mooy ñenkali ko. Daa ne ko gaañ nga ma de, damay fayu. Sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ak maanu daa ne ko nooy fayoo? Mu ne ko ma fi nga ma jam laa lay jam. Mu daal di ñori biir bi moom sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñori mbub mi, mu daal di koy kott fóon yaram bi. Mu ne ko lii nag, mu ne ko dama jàpp ne ci xeex bi ci lay génne àddina, te damaa bëgg lii mujj laal sama yaram mooy saw yaram sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba bi noonu la ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu li ma itteel foofu mooy yonent bi nangu gi mu nangu dindi biir bi ngir kii fayu, ngir bañ tooñ kenn ci kaw suuf. Nit ki tooñ ko dafa garaaw. Di yaa ngi tëdd di nelaw, fekk ka nga tooñ moom ma nga yeewu di ñaan Yàlla sama borom atte ma kii. Bi ñëw léegi rek maa ngi ko dégg ci koo xam ne noo ànd, mu ne daa am ku ma soon a ñëw rek jaawale ko ak keneen, dal ci kawam, dal ci kawam, wax ko lu ko neex. Nee mu ne ko Yàlla na nu Yàlla atte. Nee na diggante bu gàtt la daw otoom ba mbëkk. Suñu borom bunt boobu mos la wujje kenn kenn, même bu fekkoon ne ki nga tooñ da di yéefar sax. Suñu borom Yàlla diggante ñaanu kiñ tooñ ak diggante ak moom du fi jaarale benn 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 xijaab. Kon moytul nit baraa na ko gàllankooru fii ci àddina ak tooñ rek moo ko jàpp, Yàlla xam na ko. Wallahi baraa na ko gàllankooru ak ñaana ko topp goo xam ne daa jóge ci làmmiñu kuñ tooñ.
Kon bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy moytu tooñ jaami Yàlla yi. Xam nga mbindeefum Yàlla moom daa xaw a néew doole ba nga xam ne boo ko tooñ banqaas boo xam ne dafa bañ mu lor doomu aadama yi mu toppale ko, suñu borom Yàlla xam la nekk ca xol ba ci bëgg rafetal mu far dugal ko aljana ca loolee mu def. Jëf ja de bariwut, waaye daf ko def ci buntum ihsaan. Kon bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy bari looy rafetal jëme ci jaami Yàlla yi. Noonu bari looy tudd Yàlla, bari looy tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafa am solo lool. Sa làmmiñ wii nii na nga góorgóorlu ba waxtu wu nekk muy tooy ci tudd Yàlla. Subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Son lewut, son lewut. Jenn waay Ahmad ibn Hanbal mooy nettali, nee na damaa mas a ñëw ci jenn jàkk. Xam naa ne booba jàkk ji xamuñu kii kan la, ndax booba ab doxandéem la fa. Nee dañoo julli ba noppi rek noddukat bi daal ne ma génnal, génnal. Nee na may wax rek mu tee sama tànk bi daal di ñoddi. Ci biir jàkka yi dafa am yu mel noonu ñoo xam ne dañuy jël seen engagement bopp yoo xam kenn santu leen ko. Waaw. Nee daal di may ñoddi ma génn ci biti. Ba ma génnee am ku ma xool ba yàgg, xam naa ne sama xar kanam gee ni ko Yàlla kii, mu daal ne ma xanaa da ngay ab doxandeem, xanaa da ngaa bëgg foofa naan, daal ma yóbbu këram. Waa ji xabaas la, ci wàllu mburu la yëngatu. Nee na Ahmad nee na maa ngi ko seetlu ci biir mburu moom muy liggéey. Nee na buy tàpp nii astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Nee na guddi gi yëpp astaxfirullah laa ko dégg muy wax. Bi Yàlla dogalee may ñibbi nag, ma di ko laaj ne ko waaw, xam nga borom xam yi ni ñu kiimaane dañuy bëgg saa yu nekk rek di bëgg am xam-xam beneen bu dooleeku bu yees. Nee ma laaj ko ne ko waaw yow sa astaxfirullah yu bëri yi ngay wax, ndax seetlu nga lu mu la jëriñ ci sa dund? Mu ne ko yee, astaxfirullah jëriñ li may jëriñ kenn ko xam nu mu toll amul, ndax musuma cee ñaan ak ñaan, musuma ñaan ak ñaan lu ma Yàlla nangu na ko. Genn ñaan daal laa xam ne baa ko tàmbalee ñaan ak léegi gisuguma Yàlla nangu ko, mooy Ahmad ibn Hanbal laa bëgg a gis. Ahmad ibn Hanbal laa bëgg a gis. Mu ne ko laa hawla wala quwwata illa billah, yow dañ maa dugal sa kër. Kon moom mi ngi wax ak moom te xamul ne kii moom la. Tudd suñu borom Yàlla ci làmmiñ dafa am solo. Jenn waaye daa ñëw fekk benn imaam muy leeral subhanallah wa bihamdihi. Yonent Yàlla Muhammad nee na ñaari baata ngi nii, kalimataani xafifataani ala lisaani, thaqilataani ala almizaani, xabibataani ila Rahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Nee na ñaari waata ngi nii yoo xam ne si dañoo woyof ci làmmiñ, dañoo diis ci mànda xewukaayu Yàlla ya, muy balance Yàlla ya, dañ caa diis ba noppi Yàlla da ko bëgg, muy subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Waa ji daa fekk imaam ji di ko wax, mu ne ko imaam loo wax, baamuwaat ko ma dégg. Mu wax ko, mu ne ko nii la ko Muhammad waxe salaatu. Mu ne ko lii kay kon aw kaañ la. Saa waay daal jàpp ñaari baat yooyu def ko ak dundam. Bu duggee ci oto sax balaa wàcc da ne asalaamaaleykum, ndax xamul ngeen ne subhanallah wa bihamdihi subhanallah azim. Moom ci loolu lay daaw far dundam gépp, ci loolu la koy daawa léegi. Su borom Yàlla dogal mu am benn soog, ab soog bi oto bi këppoo ci kawam, nee ñu bi ñu wooyee sappoor ñu koy bëgg a muccal, waa ji daa ñodd rek bopp bi génn. Mu ne ko xamoon nga ne subhanallah wa bihamdihi ca la génn àddina sox ndeysaan. Dafa mujj ci xol bi la koy tibbee, te Yàlla dafa bari kóllëre. Wa man awfa bi ahdihi min Allah Yàlla kum xam ne li ngay wax dëgg la ci yow rek, boo moytu ci la lay faat. Fan yi maa ngi gis benn imam boo xam ne bi mu naan laa ilaha ci xamin baro ci la gën a àddina. Kon tudd Yàlla dafa am solo. Wala taniya fi dhikri. Haaruna ak Muusa, Yàlla nee na leen bu leen toq ci di ma tudd. Wala taniya fi dhikri. Tudd Yàlla dafa am solo te moom bëriwut coona. Mën ngaa tudd sax nit ñi defe ne yaa ngi nelaw, fekk ca fekk nelawoo, yaa ngi ci subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah. Yooyu ay baat la yu am solo ci dundu doomu aadama te dañ koy waajale faatu. Wallahi léeg-léeg nit di sukuraat nga di ko sax baatub laa ilaha illallah mu yomb ci moom lool lool. Lu tax mooy baat bi da koo yàgg a wax te waxut yemul ci làmmiñ, waaye da koo gëm. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. Bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy ragal Yàlla. Borom bi nee na wa tazawwadu, wut leen ab yóbbal. Ñu ne haa, mu ne fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbal bi gën mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala, mooy jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi. Bokk na ci li ñuy waajale faatu mooy di fuglu Yàlla, di ko bàyyi xel. Kenn ku nekk ci nun na xam ne Yàllaa ngi koy fuglu. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Xoolal doomu aadama bu duggee ci barab boo xam ne dañ ne ay caméra dañ faa nekk yoo xam ne si dañuy wane li muy def, ni muy waggare. Kenn ku nekk ci noonu boo duggee ci barab boo xam ne si caméra dafaa nekk boo xam ne si day wane li ngay def ci feneen, ci beneen barab, daanaka doo fa def dara la jubadi. Sa moroomi jaam dong ñoo fa def caméra yi, waaw, sa moroomi jaam dong nga ko fa def. Waaye bis boo doon def sax yoo xaw a kii ba bañ na ah suñ baay wax xam nga ne fii am na caméra, mu ne ah waaw yow yaay kii ndeysaan sa ana sa digg ak Yàlla. Xoolal loolu. Yow yaa Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi jàkkaarloo ayoo guddeeg bëccëg, sëñ bi, guddeeg bëccëg Yàllaa ngi lay gis. Yow amoo soxla ci sa borom Yàlla. Sa moroomum jaam lu mu def fii rek tax nga daa tàmbalee wagar, loolu ñaaw na, Yàlla xam na ko. Man xashiya rahmaana bil xayb, kuy ragal Yàlla da nga koy ragal bil xayb, foo xam ne yow kott yaa fa nekk, yow kese kese kese. Ubbi sa portable bi mën a dugg ci foo xam ne la nga fay saran lépp lu bon lay doon, waaye nga yëg ne am na malaaka yuy bind fii, nga yëg ne Yàllaa ngi lay xool, nga rus Yàlla, nga rus Yàlla. Li ya'lama allahu man yaxaafuhu bil xaybi, Yàlla xam kan moo ko ragal bil xaybi. Bu doon fii ci doomu aadama yi moom xam nga ne mënoo yor sa portable ci saraan lu bon nit ñi di la xool, loolu da nga ko rus. Waaye boo demee ba barab boo xam day mel ne ñi lay xool ñëpp, Yàlla ci boppam nga ci gën a ñàkk rus, loolu moo garaaw. Loo xam ne yow bu la sa bu Sàmba yëgee wala Demba yëg mu metti ci yow, te bu Yàlla dee xam di gis jàkkaarloo ak yow doo ko yëg, loolu musiba la, loolu musiba la. Bokk na ci li ñuy fugloo Yàlla, li ñuy waajale faatu mooy fay ay bor. Fay ay bor ak nit ñi ak a ñeñee bor. Man sax dugg naa ci seen biir ak a ñoo ñemee bor. Waaye bor moom dañuy jël rek, xam nga fay bor daa xaw a metti tuuti. Waaw, fi mu toll nii nit bu lay leb nii ak bu lay fay, bu fay jotee da nga yëg ne maanaam leb ak fay bokkut. Da koy wóor ne mën naa fay ba noppi maanaam di defaat leneen. Ñu bëree bëree bëri leneen li ñuy def mën nañ ko fay seen bor yi. Loolu xam lu ko fa suñu borom Yàlla waxee, dane wa uhdiratil anfusu shuhha, bakkan dañ leen a mooñe as shuh, mooy yori fi jàmbur ba noppi teeku nanguñ ko joxe. Wallahi ñu bëree bëree bëri bu ñu leen fayoon seen bor ñu jekk. Ñu bëri ñu ngi ci marché bi, bu ñu leen fayoon seen bor ñu jekk. Te kat li gën a doy waar mooy ñi lay leb léeg-léeg dañuy doon ñoo xam ne moom dañoo waajur sax pour fay la, dañoo waajur ngir fay la. Loolu moom gën a doy waar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenu lislaam bu ñu masaana teg am néew lan lay njëkk a laaj? Ndax am nay bor. Bu ñu ne am na ay bor, mu ne sallu ala saahibikum, jullee leen seen àndandoo bi te dem yoonam. Daawut jullee ko ami bor. Ba yàgg baytumaal am, mu ne koo ci xam ne daa faatu te fekk dafa amee ay bor, nañ ñëw baytumaal fay ko. Kon yóbbaale biir bàmmeel ay bor, soo wat ne bor yow bindut, yow yaa ngi yoreel Sàmba, yoreel Demba, yoreel Muudu, bindoo ci dara ba noppi dugg biir bàmmeel. Muudu baalu la, Sàmba baalu la, Demba baalu la. Bàmmeel boobu noonu lay mel. Àqi doomi aadama nga yóbbaale ko. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, daa bokk ci li ñuy waajale faatu mooy fay say bor. Loolu moo tax sax nit ki buñ ko dee miiraas, Alxuraan day wax ne na fekk gannaaw buñ fayee boree ba noppi, ndax ay bor moom bu nekkee ci alal waa ji moomagul alal ji, xaw ñu génne bor yi ba noppi door a xam la ñuy miiraas.
Mbokki jullit yi, noo ngi jeexale ci ñaari tomb. Yan sabab mooy tax nit ki Yàlla may ko mujj gu rafet, ak yan sabab mooy indi nit ki mujjam ñaaw. Boo amee beneen tomb moo ci tegaat te dama koy woyefal lool ndax waxtu wi, mooy salafu saalix ñoom nañ laan naka lañ daan dunde lii, fàttaliku génn àddina, fàttaliku faatu. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala nee na yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, rikk waaye bu leen faatu lu may nga xam ne ay jullit ngeen. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu lu may nga xam ne doon ngeen ay jullit. Kon nag lépp loo xam ne day tax nga nekk ci ak njulit rek nang ci nekk, ndax faatu moom waxtu ne mën naa ñëw. Bokk na ci lii tax sax mujj mën a rafet mooy ngay sàmmonte ak julli juróom yi te di ko defee ca mbooloo ya. Ngay sàmmonte ak julli juróom te di ko defee ca mbooloo ya. Loolu bokk na ci yi tax mujj doomu aadama rafet. Lu bëree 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 bëri doomu aadama ji sàmmonte ak julli juróom rawat ne ko di ko def ca mbooloo ma, ak mujjam day rafet. Kenn ca salafu saalix mas naa wax ay doomam ne leen yóbbu leen ma ca jàkka ja, ñu ne ko bàyyi mënoo dem. Mu ne a asma'u nidaa Allahi wala ujib, ndax damay dégg Yàlla di woote te du ma yóbbu leen ma. Bañ koy yóbbu keroog ci ay përëgam lañ jàpp, fii lañ jàpp. Dañoo ñëw ba dugal ko ci sàppe si, benn rakka la am faatu. Gis nga ni mu namme boroomam ci wuy ji boroomam, ni mu nammee boroomam ci wuy ji boroomam. Wuy ji Yàlla dafa neex. Walillahi al-masalul a'la. Xoola tey ji buñ ne woon tey maanaam président moo la soxla nga di ko wuy ji, audience bi dàq ci kaw suuf mooy julli. Audience bi nga am ak malikul muluk, malikul muluk boobu audience moo dàq ci kaw suuf. Rawata nag boo ñëwee ay waxam ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin, mu naan saa jàmba sant na ma, hamidani abdi. Nga ne arrahmani rahim, mu ne asna alay abdi, sama jàmba bàkk na ma. Nga ne ar maliki yawmi diin, mu ne nag majjadani abdi. Xoolal loolu, Yàlla di wax ak yow fekk yaa ngi julli. Wallahi ko xamoon julli bànneex bi ci nekk, mbooleem lu ñuy def ci kaw suuf moo ci gën a neex. Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Moo tax yonent Yàlla Muhammad moom la gënoon a bëgg ci kaw suuf. Nee na wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat. Moo tax ba bi muy génn àddina mi ngi naan as-salaa as-salaa as-salaa, mu la mujj a dénkaane, ndax dafa neex ci xolub ku bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam li gën a neex ci ab xol mooy julli laa wax. Te boo ko xoolee ci ponk lislaam yi daanaka moo ci ponk boo xam ne daanaka dafa dajalewaat lépp lislaam. Boo ne ma waaw, ponk lislaam yëpp, juróomi ponk yëpp nan lañ ko dugalee ci biir julli? Dama naan la bàyyee naa la ko nga xool ko, mën nga ko cee génne. Yépp ngi ci biir ponk lislaam yëpp dañ ko dugalaat ci biir julli. Kon di ko defee ca biir mbooloo, warka'u ma'a raaki'iin wa taqallubaka fi saajidiin, bokk ca biir jullikat ya, bokk na ci lii tax mujj gi ak mujj doomu aadama rafet. Beneen ba mooy baaxal, fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ngëm Yàlla gu ànd ak defar, saa yu nekk rek loo gis mu bëgg a yàq rek nga defar. Bokk na ci lii tax Yàlla may doomu aadama ju rafet. Bokk na ca ragal suñu borom subhanahu wa taala. Tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduna ulwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin wala aqibatu lit taqwa. Koo fekk mu ragal Yàlla, suñu borom Yàlla day rafetal ak mu jëm. Bokk na ca teet bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi nga moytu leen. Koo gis muy góorgóorlu ci bàkkaar yu mag yi mu di ko bàyyi rek, li ci gën a bari Yàlla dana ko may mujj rafet. Beneen bi mooy taqoo ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Say jaamu Yàlla mu néew mu bari lépp na tegu ci sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathiran. Bokk na ca rafetal, waxoon naa ko, jëme ci jaami Yàlla yi. Alladina yunfiquuna amwaalahum bi leyli wa nahaari sirra wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bokk na ca mucc ci ay bidaa, lépp loo xam dañ koo sos, yonent Yàlla Muhammad jàngalewu ko, saxaabaam ya jëfewuñ ko, nga teg ko fi suuf.
Bañ koo jëfe. Wa man yuti illaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Bokk na ca ñaan suñu borom subhanahu wa taala, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Mu ne baraana koo xam ne ni mu faatoo moo ko ñaanoon, moom moo doon ñaan Yàlla ne ko damaa bëgg mooy faatu ma sujjóot, fekk noonu la ko Yàlla faate, wala su may faatu na ma fekk ci aj, noonu la ko Yàlla sa borom faate. Kon ñaan daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla dana ci jaare ngir may doomu aadama ju rafet. Amaa yi nga xam ne nag day jur mujj gu ñaaw, bokk na ca sobental julli juróom yi. Sobental julli juróom yi amoo ci soxla, bokk na ci li nga xam ne mën naa indi mujj gu ñaaw. Bokk na ca bakkaar yu mag yi nga nekk ci rek sëgg ci suba ngoon, njaaloo yaa nga ca, kenn mën la caa génn, wax lu dul dëgg yaa nga ca, sàcc, mboolem bakkaar yu mag yi daal yaa nga ca. Li ci gën a bari doo mujj ñaaw, bu doo mujj rafet. Bokk na ca ñàkk a dem ca mbooloo ya ci julli yi nga xam ne Yàlla da ko santaan yi war koo def ca mbooloo ya, nga xam ne yow julli mbooloo moom sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne mën nañoo dund 2 at duñ jaar ci jàkka ja. Waaw, loolu ñaaw na. Néegu bi Yàlla 2 at duggu fa. Loolu dafa ëpp, Yàlla xam na ko. Néegub Yàlla 2 at duggu fa. Ah waa sëñ bi si xalaatal ci loolu. Ah, 2 at laa wax yu mat sëkk duggoo néegub Yàlla. Man néeg bi ci wax ab sag la, néegub Yàlla, néegub Yàlla ngay jaamu bi Yàlla doo fa dugg. Te hôpital bi sët yaa ngi fa, ndax da ngaa sax bañ mooy metti wala nangam nangam, barab boo barab yaa ngi fa, waaye néegub Yàlla moom sa yoon nekku ci. Fii buyutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudu wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salaa wa ita'i zaka. Lu tax? Yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Ab julit dafa war a bëgg jàkka, ab julit dafa war a bëgg jàkka, nga xam ne bu ñëwee ci julli gi day bëggaat julli jotaat ba mu demaat ci jàkka ja. Néegub Yàlla ab jullit da koy bëgg. Maa ngi koy baamuwaat, néegub Yàlla ab jullit da koy bëgg, ndax néegub suñu borom Yàlla, wa anna al masajida liman lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Bokk na ca mooy ay bidaa, koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo teg na le sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci gën a bëri mën ngaa am booy faatu ca noonu ngay faatoo. Bidaa li tax mu doy waar mooy seytaane da cay laxasu, ndax da nga koo jàppee ak jaamu Yàlla moo tax. Bu doon ak mooy Yàlla moom mën ngaa xam xel na lii moom ak mooy Yàlla la, waaye bu dee bidaa seytaane da cay laxasu, moo tax doo ci gaaw génn. Li ci gën a bëri ca ngay nekk ba faatu fekk la ci. Tooñ doomu aadama yi itam ku ci dëkk doo amuj gu rafet, jalgate seeni àq. Bokk na ca mooy doo jariñ benn jullit. Yow daal yow lépp loo am daal jàpp nga ne yow kot kot kot, amul keneen ku ci bokk. Ashihatan alal xayri, almunafiquuna walmunafiqaatu baaduhum min baad ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduuna aydiyahum. Duñ joxe. Naafiq dëgg day nay. Waaw, jenn waaye daa tàbbi ci teen, nit ñi ñëw di ko wallu, ndi ko naan ko ni ko def nii, muy bankaati loxoom. Doom ji ne leen kii dafa defen da ngeen koy laaj. Waaw, am ngeen koy wax pour bu ngeen bëgg mu génn. Xool ko nim nayee. Nay bind la, am na ñu ko Yàlla sa borom bindee, bind bu doy waar la. Ab jullit foo ko fekk day tabe, foo fekk ab jullit day doon ku tabe, ku tabe lay doon. Waxuma nag muy pasar pasaree, ndax bayna kulli sifatin mahmudatin sifataani mazmumataani. Jikko ju ñu sant ju nekk ci lislaam, ñaari jikko yu ñu santut moo ko wër. Dafa am lu ñuy wax tabe, lu baax la, sifa mahmuda la. Bu fekkee ne amut lu fay nekk nay, bu ëppee lu muy doon pasar pasaree. Innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Moo tax jikko joo gis muy ju baax ci lislaam rek, am na ñaari jikko yu baaxut yu ko séq nekk ci digg bi nag mooy li am solo. Bokk na ci mooy feebari xol yi, amraadul qulubi, laa ilaha illa allah. Ñëw ma cee faral di waxtaan sax ndax ñàkk ma ci ñàkk mucc rek. Sëñ bi iñaan, jàngoro ju bona bona ngi noonu ju bon te dal ñu bari.
Laa yaxlu jasadun min xasadin. Ibnu Taymiya nee na jasad boo gis daanaka xasad du ca ñàkk. Sa moroomum jaam Yàlla am lu mu ko jox, daanaka mënutoo nelaw, mu yàqal la lu bëree bëree bëri. Mën naa am daf laa raw ci am njàng, mënatoo nelaw. Mën naa am dafa am ndomb ak tàmb ku ko Yàlla sa borom takkal, mënatoo nelaw. Am yaxsuduuna naasa ala ma aataahum allahu min fadli. Ndax dañuy iñaane nit ñi li leen sa borom Yàlla jox. Ki iñaan li tax mbiram garaaw mooy Yàlla ci boppam la dëkk. Dane ko daa mel ne dane ko li nga jox jaam bii man neexuma, loolu la ko wax. Loolu jàngoroy xol la. Bokk na ci rëy al kibru, moom tam jàngoro la joo xam ne ju doy waar la, mooy xeeb doomi aadama yi ak lan bañ dëgg. Bokk na ci itam jàngoroy xol yooyu mooy naw sa bopp. Li ngay góorgóorloo ku su néew ci lu baax, yaa ngi ca naw sa bopp lool. Bëree bëri da nga koy faral di lu bëri. Nit lépp lu mu defal Yàlla da ko war a fàtte, lépp lu mu tooñ Yàlla nag waru ko fàtte, waaye loo xam da koo def ci lu baax na ko fàtte. Ndax lu tax da koo séq ak ku dul fàtte? Laa yadul rabbi wala yansa. Ki nga ko séqal du fàtte, moo tax yow fàtteel. Bu dee lu bon nag bul fàtte, ndax boo ko fàttee rek da nga ko sobental ba doo ko tuub. Kon buntu xeeti feebari xol yi nga xam ne moom pharmacie yi sax ñoo amuñu ay garabam. Amul benn pharmacie ci kaw suuf si boo xam ne da nga naan ko jaay ma garab wu rëy, waaye dafa ni damay sentir iñaan, bëgg nga jox ma garab goo xam ne kenn du la ko jaay, kenn du la ko jaay. Xanaa nga ñëw ci alquranul karim. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatu lil muminin. Ci biir alquran ci ngay fajoo ba wér pelek. Moo tax menn mag mas koo wax ab sëtam di jàng alquranul karim, xel mi naqari lool. Sët bi naan ko waaw baay wala maam, alquran ji moom gannaaw yow sa xel mi neexut. Mu ne ko ànd ak lii sama xel mi naqari naqari, saa xol bi da koy defar. Ne ko kaay kaay ma jox la misaal. Benn pañe bu fa newoon boo xam ne ci daan def këriñ. Mu ne ko demal ci dex gi nga indil ma ci ndox. Sët bi dem, bu feesalee pañe bi balaa agsi du indaale ndox. Lu tax? Day senn. Góor gi di ko bàyyi muy dem ak a ñëw rek ba yàgg mu ne ko maam, lii lu mu yàgg-yàgg ndox mënu cee nekk. Mu ne ko tegal, mu teg. Mu ne ko ana jeexiti këriñ ji, anam doom, ana jeexiti këriñ? Mu ne ko gisatuma ko. Mu ne ko noonu la ma Alxuraan di def doom, bàyyi ma di ko jàng rek. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatu lil muminin. Sëgg ci rek te xam ne lii waxi suñu borom subhanahu wa taala la, dana la faj ba jàngoro yii da nga yëg ne nekkatut ci yow, ndax pajug maanaa lay doon. Jàngoro yi xool nag li tax mu doy waar mooy ku ko yóbbaale laaxira doo mucc. Yawma laa yanfau maalu wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis penc alal ju bari du fa jariñ, ay doom yu bari du fa jariñ. Indil Yàlla xol bu mucc rek tax a mucc. Indil Yàlla xol bu mucc boo xam ne dara ci xeeti jàngoro yi nekku ci rek mooy tax mucc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dane mbedd mii daal di joxoñ saxaaba yi xool mbedd ma, mu ne ki fiy génn nitu àjjana lay doon. Jenn waaye génne fa joo xam ne si boo ko xoolee ci wàllu li ngeen di wooye zahir sax taxut ki wut daal. Ca suba ga mu ne waa nitu àjjana mooy génne fii, kooka même kooka génnaat, jëmm joojaa génnaat. Ñetteelu fan bu mu ne ki fiy génne nitu àjjana, kooka génnaat. Saxaaba yi am ci ñoom koo xam dane kii daal danaa ko topp xam lan la denc lu muy def loo xam ne nun duñ ko def ba tax mu nekk nitu àjjana. Ñëw ci moom ne ko dañ maa génne sama kër, bëggoon nga fat ma. Mu fat ko, nee na waa ji seetlu naa ne guddi gi day nelaw. Te ci ki nga xam ne moo ñëw ci kër gi moom xiyaamu layli moo ko dàq ñëpp ñëpp ñëpp. Nee na seetlu naa nag saa boo wëlbati ko ci guddi gi danaa ko di gis mu tudd Yàlla. Ñetteelu fan ba bi nga xamee ne maa ngi ñibbi mu dema gunge, dama ne ko ndax yow nii ma la gis nii rek noonu ngay dunde? Mu ne ci gan anam? Ma ne ko fajar ngay julli ji waaye daan guddi gi daa nga moom doo ci kii daal. Mu ne ah man de nii lay dunde. Mu ne ko amul leneen loo denc? Mu toog ba yàgg mu ne ko ah leen daal xalaat naa leen daal, gis naa ne moom Yàlla may na ma ci lool, mooy saa su may tëdd danaa xool sama xol, waaye damay gis ne ëmbaluma ci kenn dara dara dara. Mu ne ko fii nga nu rawee. Baraana kuy góorgóorlu ci ay jaam Yàlla, problème bi mu am mooy iñaane nit ñi.
Xasanul Basri bañ ne ko ndax jullit dana iñaane, mu ne ah, da ngeen a fàtte mbokki Yuusufa yi xanaa? Ayaxsudul mu'min, mu ne xanaa da ngeen a fàtte mbokki Yuusufa yi? Iñaan mën naa dal doomu aadama. Wallahi léeg-léeg jàngoro ji nga yor ko lu yàgg te doo ko yëg, ndax li koy jeqi nga moo fi nekk gudd. Waaye bu amee lu nekk ci pegg bi lu koy jeq rek nga daal di yëg ne danga ko yor. Moo tax góorgóorlu ci buntub iñaan, fexe ba muccal ci sa bopp lu am solo la. Bokk na ca mooy dog say wajur. La ilaha illa allah, la hawla wala quwwata illa billah. Maanaam koo xam ne moom baayam ak yaayam waxutu ci ñoom dara, waxutul ci baayam dara, bul ma tudd paa bi la lay wax, mère bi noonu, amut soxla ci ñoom, moom daal dundu boppam lay dund. Baayam sax bu bëggoon a ñëw këram faw mu tàggoo, yaayam noonu faw mu tàggoo. Bu dee nag ndeysaan baayam daa dëkk ca kaw ga sax far ba koo seet si ci taax yi, danaa ko nag paa sama situation ma yu ma nga may seet si. Dana ko xaw a sax rus di ko présenté ñeneen naan kii mooy sama papa, da koy rus. La ilaha illallah, ma rus naa wax ne kii mooy sama bopp. Ngir lan? Mën naa am am njàngam la, mën naa am ndomb ak tànk ko Yàlla sa borom jox la ca dëgg-dëgg. Loolu doy na waar lool. Yaa ngi dëkk foo xam ne fu am solo la, dëkkal fa sa baay, dëkkal fa sa yaay. Fa imma yablughanna ba xool ba indaka imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uf wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Dog ay waajur, moo xam baay la, moo xam yaay la, ñàkk leen a teg fenn, bokk na ci li indi mujj gu ñaaw, dana indi mujj gu ñaaw. Bokk na ci itam mooy dagg sag meen, séqatoo ak ñoom dara, say bokk sa yoon nekkatu ci ñoom. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatticu arxamakum ulaika alladina laanahum allah fa asammahum wa ama absaarahum. Dagg say mbokk, bëggatoo am ci ñoom dara, bëggatoo sax ñu naan kii mooy sa nijaay wala kii mooy sa déedéet. Loolu te bokk na ci li indi mujj ñaaw. Bokk na ci itam li koy indi muy réere Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mbooleem problème bu am ci biir bàmmeel mi ngi juddoo ci réere Yàlla. Yàlla xam na ko. Suñu borom Yàlla bind yim jàngale ngir ñu xam ko daa bari lool lool lool. Moo tax 100% la ñuy laaj ci tawxiid. Tawxiid moom virgule du ca manqué, ndax Yàlla dafa leer lool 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 ba jéggi dayoo. Sa jëmm ji mën nga cee xam Yàlla, suuf si ngay dox mën nga cee xam Yàlla, ba ci sax sànq lañ wi la romb sax mën nga cee xam Yàlla. Lépp Yàlla jàngale na ca boppam. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waxidu. Loolu moo tax maanaa boo réeree tawxiid rek mën na laa indil waliyaasu billahi taala mbugalum yowmal qiyaam, mën na laa indil mujj gu ñaaw. Mbokk yi, maa ngi jeexal ci salafu saalix seen digganteeg bunt bi ñu doon waxtaanee, mooy fàttaliku faatu. Al Amash mi ngi faatu 148, nee na kunna nashhadul janaza wala nadri manil muazza li kasratil bakin. Ñun daanañu dem ci borom, doo mën a xàmmee kan lañu war a defal, kan lañu war a defal, doo ko mën a xam, ndax ñéppay jooy, ñéppay jooy. Néew bi ay bokkam dañuy jooy, néew bi ñi nga xam ne ay dëkkandoom la dañuy jooy, ndax ñépp ñi nga xalaat fii nii mu tëdd nii, doo xam kan ngay defal, doo ko xam. Saabit al Bunaani kenn la woon ca taabi'un ya, mi ngi faatu 128, nee na kunna nashhadul janaza fala tara illa bakiyan. Daanañu dem ci ab rob, koo gis day jooy, koo gis ci biir rob bi rek day jooy. Ibrahima an-Naxa'i mi ngi faatu 196, nee na buñ masaana fekk ab rob wala sax ñu ne diw faatu na, ay fani fani fan da nga koy xam ci nit ñi, ay fani fani fan kooku ñu tàggee da nga koy xam ci nit ñi, ñott la ñuy def mel na ganaar gu tawte. Ndax ñun ñëpp dañuy xam ne am na lu dal ci kawam loo xam ne benn ma nga àjjana wala ma nga sawar. Am na lu dal ci kawam loo xam ne benn jamono ji mi ngi àjjana wala mi ngi sawar. Xam gi ñu xam loolu ci ne sunu mbokk mi kat am na lu dal ci kawam loo xam ne si benn ma nga àjjana wala ma nga sawar, mooy tax kenn du am looy def, kenn du xamut looy def. Kenn ngi nii ci saxaaba yi muy Usayd ibn Xudayr, mook Saad ibn Muaaz, Mus'ab ibn Umayr moo leen dugal ci lislaam. Day nettali lu doy waar, mu ne maa shahidtu janazatan wa haddastu nafsi bi shay'in siwa ma yufalu bil mayiti wa ma huwa sairun ilayhi. Man mosumaa fekki ab rob, mosumaa fekki ab rob lu may nga xam ne sama xel mi lenn dong ci lay nekk, mooy néew bi nan la malaaka yi jëflanteeg moom, néew bi fan la ay mbiram di mujj. Mosumaa fekki ab rob lu may nga xam ne saa xel mi ci lii lay nekk. Léegi nag nan xool suñu rob yi. Yàlla xam ne tey dem naa rob boo xam ne si bi may ñëw, muy néew bi ma doon maa ko doon taxaw léegi, bi may ñëw maa ngi dégg ñoo xam ne ñi ngi waxtaan ci yoo xam ne ñi ngi xàqataay ci biir armeel yi. Ci biir armeel yi laa wax. Nga xam ne léegi ñoom bàmmeel yi ñuy romb nii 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 tembe, yëgaluñ ko seen yaram, yëguñu ne ñii ñuy romb nii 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 tembe doon nañ dund comme ñoom ni ñuy dunde, te tey ji mënatuñoo def dara, yëngal bant mënatuñ ko def. Da ngay dem ci ay armeel, ci biir armeel yi indeeguñ néew bi, nit ñi toog foofu yor ay portable di manipuler ci seen groupe yi, léeg-léeg sax ñu yónnee vocal, yónnee vocal. La hawla wala quwwata illa billah. Nit ñi faatu moo gën a woyof ci ñoom léegi. Xar mu ñu rendi nii ak béy wu ñu rendi moo gën a woyof ci ñoom. Man nit ku faatu sax moo gën a woyof ci ñoom. Yëgatuñ ko, yëgatuñ ko. Ci biir armeel yi la ñuy nekk di nekkaat ci seen yeneen i programme. Xalaatuñ ne ñoom fii la ñuy mujj, déedéet. Buñ demee ba àgg jamono jooju nag, buñ demee ba àgg ci jamono joo xam ne si ñi rob néew yi, ñi leen di rob léeg-léeg am na ñu leen di tafu. Man mas naa fekk rob boo xam ne si ñi doon dugal néew bi am na sàcc boo xam ne foofu la foofu loolu occasionné wu moom. Ma ne ko yée kii de mi ngi teeylu ñii teewlu, ñii teewlu moom ma nga leen di teeylu moom. Nga moom yëgut sax, yëgut sax moom da jàpp, moom dafa jàpp ne foofu lañ sax lañ war a mën a sàcc dëgg-dëgg nag. Waaw, bu ñu demee ba àgg foofu, foofu lañ àgg, jamono ji foofu lañ toll, foofu lañ toll, foofu lañ toll. Da ngay nekk ak nit nii ci barab bi, wallahi ngeen di bokk di jàngandoo ci benn classe, mu xëy génn àddina nga rob ko ba noppi ba di ko ñëw, yow yàq sa poste, sa programme yàq sa su ci dara, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu taxaw guddi, ci gën a ragalaat Yàlla, sa yoon nekkul ci loolu. Loolu nag bu ñu demee ba àgg foofu, ana ñun lu nu wutaleeg mala yi? Lan moo nu wutaleeg mala yi jamono jooju? Ab jaam na bàyyi xel ne ëllëg yowmal xiyaam dana tajeeg boroomam subhaanahu wa taala, moom kott du ànd ak baayam, du ànd ak yaayam, du ànd ak kilifaam, du ànd ak kenn. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Laay jooju ju ko gën a ragloo man xawma ko, Yàlla xam na ko. Wallahi ju gën a ragloo laay jooju xawma ko. Kenn ku nekk da nga jàkkaarloo ak sa borom subhaanahu wa taala, yow kott doo ànd ak kenn kenn kenn. Soo xoolee sa kanam sawara ngay jàkkaarlool, boo xoolee sa wetu ndijoor falaa yanzuru illa ma qaddam. Noonu la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Kon nag nun day wax dëgg Yàlla am nañ occasion, am nañ posé, ñoo ngi dund faatooguñ, ñoo ngi dund faatooguñ. Kon nag nanu góor góorlu bala noo faatu, lu bon bon nu mën a yóbbaale loo xam ne ëllëg suñuy balance na ci diis. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na ida zulzilatil ardu zilzalaha, bu ñu yëngalee suuf si yëngalam ga, zilzalaha mooy kon am na yëngu gum war a yëngu goo xam ne yëngu ko. Wa axrajatil ardu athqaalaha, suuf sépp génne la fi diisoon, néew yépp génn, nit tiit ba ne maalaha, wa qaala insaanu maalaha, lan moo xew? Borom bi ne nag keroog suuf si lépp luñ mas a def ci kawam dana ko xibaar. Yawma idin tuhaddisu axbaaraha. Ba ci sun jotaay bii ñu toog fii sax suuf si dana ko wax. Lu tax mu ne bi anna rabbaka awxaa laha, Yàlla moo ko wax yu, moo tax mu mën a wax loolu. Lan la ci Yàlla teg? Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarahu. Lu toll nekk darra nga xam ne bët sax mënu koo teg bët, ku ko def ci lu baax da nga ko gis ëllëg. Wa man yaamal mithqaala darratin charran yarahu. Lu tuuti lu mu tuuti tuuti ku ko def ci lu bon da nga ko jàkkaarloo ak moom. Yàlla ku maandu la koo xam ne bu waa sawara duggee sawara ba àggal, ba waa àjjana dugg àjjana ba àggal, ñëppay maase alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla may mujj gu rafet. Yàlla na sunu borom Yàlla mu baax mi may mujj gu rafet. Yàlla na Yàlla rafetal sunu mujj. Yàlla na Yàlla xiir ñu ci lislaam. Yàlla na nu Yàlla xiir ci lislaam. Yàlla na Yàlla may mujj rafet. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi.
Mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Muy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.